الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. وأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
Waaye tàcc leen ko bu baax waay. Waaye dégguma leen de, ku ko tàcc Yàlla boo amee loxo buy metti. Boo leen defee seetlu, xale yi dañuy tari di jooy. Lan moo tax ñuy jooy? Yonente bi nee na: iqra'ul qur'ana wabku, fa in lam tabku fa tabaaku. Maanaa jàng leen alquran ngeen jooy, boo leen mënul jooy ngeen jooy jooylu. Inna sanulki alayka qawlan saqila. Alquran bi moo diis moo tax. Kon ñu war a dugal suñu sang bi, Oustaz Ahmad Diouf, jóge ba Malika. Balaa ma koy dugal nekk, sang yi ngeen woyal ma ko Talaal Badru waay, ndax kilifa bi yeyoo na ko, moo jàngal Oustaz Pouy, mooy sëriñam. Bismillah.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نور، أنت والله يا محمد، أنت مفتاح الصدور.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
Am na solo, am na solo. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرف ومجد الإنسان قبل مجيئه في الأرض، وكرمه تكريما مصداقا لقوله: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله، الذي ربى أصحابه على ضوء الكتاب والسنة، صلوات الله وسلامه عليه. إخوة الإيمان والإرادة، الأساتذة الأماثل، الطلبة الكرام، الآباء والأمهات، نقدم تحياتنا الحارة إليكم ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فإننا لفي غاية من الفرح والحبور والمرح بهذه الجلسة الطيبة، جلسة الإسلامية التي تحوي جميع الغايات التي تشرف بها الإنسان من حيث المبدأ إلى النهاية. ونهنئكم على هذه القراءات الجميلة الطيبة التي كانت تخرجها التلاميذ الكرام. فجميع هذه الأحياء، فجميع هذه الأفكار، فجميع هذه الأعمال نقدمها إلى مولانا وربنا جل جلاله وعز كماله، ونشكره على ذلك، فنحمده ونشكره دواما كذي الإمهال من له بالدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokk yi tedd yi, bokk yi nu bokk Yàlla, nu ngi nuyu ñépp, góor, jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwunu kenn, waaye di ziyaara ñépp, waaye di ndokkeel ñépp ci bis bu rëy bu tedd bi nga xam ne mooy bisu Alquran. Dañuy wax ne Yàlla am na ay copains ci yuy dox ci kaw suuf. Yàlla am na ay soppi, am na ay xarit. Ñu ne waa Yàlla, ñan ñooy ay soppi? Mooy ñi jàng Alquran, ñi jàngale Alquran, ñi bëgg Alquran, ñi sopp Alquran, ñi sopp fi ñuy jànge Alquran, ñi sopp jotaayub Alquran. Kon mu mel ni kon depuis suba ba léegi lii nuy noyyi ni bokkul ci suñu dund. Yàlla daf nu ko may. Fi mu ne nii chrono bi da ko arrêté. Li nga waroon noyyi ci àddina, li nga noyyi suba ba léegi ci jotaay ji bokk. Kon ndekete Alquran daal mooy téere bi nga xam ne ku ci ne nik te ne jàkk, lu ne nik ak lu ne tig nga ne tekk, su ne xal nga ne yoll, yow moom bu yow nga xam ne am nga àddina, am nga laax, am nga saadatu daarayni. Depuis suba léegi ñu ngi toog di déglu xale yoo xam ne ñu ngi jàng Alxuraan, jàngin bu set, amuñu bakkaar ñoom, xamuñu luy ngistal, xamuñu luy ndéggatal. Nga yendu fi di leen déglu, jël sa dërëm di ko fi teg, te wallahi joxe yëpp joxe ci Alxuraan moo gën. Afdalu ma yutla wa ma yuqaalu wa xayru ma yunfaqu fihi almaalu qiraatu alqurani inda naasi, kada rawa a'immatu alqiyaas. Li gën ci li nit di def alalam, li gën ci di def di dépenser li mu am, mu ne li ci gën mooy njàngum Alquran wala kuy liggéeyal Alquran, nga jël sa ñàkk di ko ko jox. Mu ne boobu dépense moo gën ci dépense yépp. Yéen ngeen yendoo ko tey di joxe seeni dërëm ak jamono fi mu toll, ak ku jóge ci Tabaski, Tabaski ni mu bari ay frais, waaye am loo denc nag pour bis bii. Wallahi waqridullaha qardan xasana. Mathalu alladina yunfiquuna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbula mi'atu habba. Kon bis bi réussir na. Yàlla bu ñu laajee bis bi yawmal qiyaama, waaye yéen dimanche le tey mooy lan sax, le 21 mois de juin, fan ngeen ko passé yéen? Ndax lan tazula qadama abdin yawmal qiyama hatta yusala an arba'in, an umrihi fima afna. Gis nga bu ñu taxawee kanam Yàlla yawmal qiyama, daf nañu woo kenn par kenn: waaw, dimanche le 21 juin, fan ngeen ko passé woon? Mais bii dina dee xattoon, dañ ko passé ci Alquran, passé ko ci xale yu ndaw di jàng Alquran ñuy déglu. Te billahi wallahi wa tallahi, nopp buy déglu Alquran du mës am cancer. Téere yi ko wax.
Nopp buy borom di déglu Alquran, kooku du mës a am cancer. Kon ndekete Alquran, wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifa. Shifa la pour ñun ñëpp. Soo déglee nga am shifa, soo naanee nga am shifa, soo moccee nga am shifa. Téere bi nag Sëñ Tuubaa téye woon naan yaa kitaabal karimi anta habibi, ne woon fa man bika laada xaafahu sheytaanu wa sarrahu almawdi wal awtaanu rabbiha abdun yaqra'u alqur'ana walil jinaani la yura sam'aana. Sëñ Tuubaa mooy woy de. Ñu ne ko Alaaji Maalik looy wax? Ah, ñu ne ko Alaaji Maalik looy wax? Mu ne jiimul ulufi li haadi lxalqi mujizatan, amma alquranu fa qaalu fii abdulami. Mag ñi lii la ñu téye woon, moo tax ñu raw ñëpp, moo tax ñu mën ñëpp, moo tax kenn du ñoom te duñu kenn. Kon nag oustaz, bis bii da cee bëgg lool. Moom mu koy wax toujours nag, daaw fekke woon nañu ko, daawaati jaag fekke woon nañu ko, te wallahi insha Allahu déwén danañ ko fekke. Nañ ko ñaan Yàlla, parce que moom ne su ma ñaanee man nangu. Nit ngay ñaan mu bañ, mais Yàlla bis na ko ñaanee mu bañ mu doon nit. Su ko defee nag, dañuy fa am ay invité yu bari, ay gan yu tedd. Am ñu taxaw ci bis bi suba ba léegi, am na ñu taxaw ci bis bi semaine, depuis semaine, commencement semaine bi. Am na ñoo xam ne ñoom la ñu darajaale bis bi. Oustaz ñi dama bëgg nga santal ma ñëpp, gërëmal ma ñëpp. May wax ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Yàlla bu la nit ñi defalee teraanga, waxtaane ko, sant leen. Waa mbay li ngeen ko defal yépp, def ko ci daara ji. Bu ñu demee ci bis bi ba bis bi jeex takk, yëkkatiwul kàddu yi cant ak ngërëm, kon mbay day soxor. Su ko defee nag, balaa ma wax lenn ci li nga xam ne moom la dajale ci ay tur jox ma ko, mu ne nañu leen sant gërëm leen. Toujours damay wax ne may bokk ci élèves yi. Fekkoon naa ko daaw. Wallahi dirhamun sabaqa 100,000 dirhamin. Am na dërëm boo génnee sa poos di ko joxe nga di ko xeeb, waaye moo gën 500 000. Ndax lu tax? Dërëm bi di nga ko joxe te doo ko bëgg a wax, waaye ki joxe 500 000 bu yàgg ne non, keroog conférence bi joxe naa 500 000, ñàkk na ko. Wala tubtilu sadaqatikum bil manni wal ada, loolu Alquran la. Waaye joxe dërëm doo ko wax, rus nga ko sax wax, ndekete boobu moo lay jëriñ na. Kon bisu Alquran la, ñi ñëpp di ay nitu Alquran. Yonent bi nee na wallahi waxuma ñiy jàng, waaye ñi teew ca bërëb ba sax texe nañu. Malaikullahi la ziltum min alkurama xuffat bi jamiikum fa tuuba liman xadaru. Su ko defee nag, ñu barkeelu ci aaya bu gàtt, waxtu yi. Képp ku sopp Alquran, képp ku am ne bëgg nga Alquran wéttal la boo tëddee ci sa biir bàmmeel, képp ku am ne bëgg nga Alquran leeral la ko ba mu leer nañ ak pax ma la muy xat-xat ak la muy lëndëm. Te kitaabun Yàlla tuddee ko nuur, nabiyun Yàlla tuddee ko nuur, diinun Yàlla tuddee ko nuur, kon nuurun min an nuuri. Allahu nuuru samawati wal ard. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم؟ الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. صلوات الله وسلامه عليه. Yàgg nañu fii daje, yàlla nañu fi yàgg di daje. Oustaz, yal na Yàlla yokk sa barke. Man maa koy ñaanal, wallahi al-azim, fu ma ko muuyu ma. Ajuma ji tegu ci jouru Tabaski bi, lendemain Tabaski bi, moom moo jiit jumaa fii. Fekk ma doon def conférence dëkk ba, ma ne ko noo mën a def fekk ma fi ci dëkk bi léegi. Dafa sëlmal rek génn ci jàkka ji wuti dëkk ba avec fitna bu tar. Waaye damay wax ne su fekkee ne nit ki lépp lu mu jëlee ci yow nga ñaanal ko barke topp ca, yal na barke topp ko moom. Wax dëgg Yàlla, daf ma noppal ci lu bari. Yàlla xam ne démb damaa xëy ginnaaw Thiès laa jóge wuti Cité Safco, takki fa soxna. Tey ma xëyaat dem tuddi xale, ndax kooku ne ma sama doom yaay tudd lépp. Mu ne samay sët tamit yaay tudd. Góor gi am na 70 at, mu ngi ngénte ba léegi. Wallahi al-azim, 70 at yu teg. Mu ne yaay tudd samay doom, yaay tudd samay sët. Ñu xëy fa tudd fa, doog a ñëwaat. Mu ne ma oustaz, est-ce que du lay yeewi parce que coono yi dafa metti? Ma ne ko lii coono yi bànneex la. Ñëw Daaru Rahman rek jar na lu ne. Yéen waa Daaru Rahman, yal na Yàlla sàmm aar, yal na Yàlla barkeel leen, barkeel seen njaboot te yokk jubóo bi ci koñ bi. Oustaz nag dañoo bokk lu bari, dañoo bokk lu bari. Kii woy juróom bu góor moo topp ci sama pap. Yaayam a nga nee toog. Ñi mosul gis yaayu oustaz tey moom laan di présenté tey. Jógal wuli ñu gis la. Kii mooy yaayu oustaz. Yaayu oustaz a ngeen nee. Dama koy wax ne waa Daaru Rahman la ñuy def ci oustaz, di ko taxaw, di ko toppatoo, di def ci moom, def ci njabootam. Bëgg naa nga ñëw tey bis. Yàlla dogaloon nag moom mu awoon yaram yu sutaate. Saa wu ñu koy def rek fekk yaram yi neexut. Mu ne ma oustaz, comme Yàlla may na ma ren jii yaram wi neex na, ni naa dem ba jàkkaloog waa Daaru Rahman, jëflanteeg ñoom, santanteeg ñoom, gërëm leen. Ndax sa njaboot bu nekkee ci bërëb ay at ñuy def ci moom, nga di ko yëg ci jikko yu baax, wax dëgg Yàlla dafay jaadu, dafay rafet nga bàyyi sa lépp Ñëw jàkkaarloo ñoom, santaat ak ñoom, gërëm ak ñoom. Yaayu oustaz nee na wallaay su fekkee rek kay nangu ñaan, tal na Yàlla loxo. Lépp lu ngeen fi def, Yàlla na delluwaat ci njaboot gi, dellu ci yéen. Mu ne ni ngeen jàppee Serigne Mbaye, du Serigne Mbaye moo baax de, du oustaz moo baax, yéen yéen a baax. Mu ne kon santane leen, gërëm na leen ba ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala. Ma ne ko nag loo jàppoon bàyyi ko. Mu ne oustaz, man kay ren su may wàccatu sax dinaa àgg Daaru Rahman. Kon bi Yàlla dogalee bu ñëwee ba fii, xam naa ne oustaz kontaan na, waaye maa gën a kontaan ñëpp. Ndax nit nga yor sa njaboot, mu réel na mër ci biir Ndakaaru gi ak Ndakaaru ni mu doyee waar, surtout doom yu góor yi tey nii. Dama koy wax toujours, wax naa ko benn conférence keroog. Bu njëkk ba dañu daan tiit ci xale yu jigéen ñi, mais léegi tey xale yu góor yi laa tiit. Waaw, ndax li fi xew, li fi xew. Njaga, damaa génn sama kër di xëy, ma dajeeg benn góor lëng, mu naan nii sama càmmeñ, nanga nii, nanga nanga sama càmmeñ, góor lëng, góor ponkalum góoru Yàlla. Ma dajeeg moom, mu ne ma sama càmmiñ, pharmacie bi fan la nekk? Góor, sama càmmiñ. Keroog laa jommi, laa waaru ak li Yàlla jox góor. Arijalu qawwamuuna ala nisaa, ngeen war a taxaw gérer, ñu leen di gérer yéen góor ñi. Yàlla na ci Yàlla musal, Yàlla na jóge ci dëkk bii. Su ko defee nag, moom day moom la ñu dara jaale bis bi, mook Serigne Ndiaga mii. Kii nag ñun ñoo nekkoon Pikine ji, mu tuddi Caaroy Sam-Sam. Sam-Sam ñoo fa nekkoon. Yëfe naa yéen ñëpp xàmmee ngeen ko ci télé yi, muy tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku bëgg a yonent bi nag, ku ko mën a tagg nag, dañ ñaan Yàlla, Yàlla xeeb dolli. Ànd ak yàgg na, du fii la, depuis Sam-Sam la woon, depuis 81 ba léegi nu ngi ànd ak moom. Plateau yi xàmmee nañu ko, yàgg na fii wax muy baax, di wax muy neex, muy def muy baax, muy def muy rafet. Yàlla yàgg. Bég nañu lool ci teewaay bi, xol yi sedd na lool ci teewaay bi. Yàlla ñu fi yàgg teew, di fi yàgg daje. Oustaz nee na bi moo gërëmee kooku ba noppi, mu ngi gërëm Imam Diop. Imam Diop chaque jour moo fiy jiitu, moo fiy mujje. Kii di liggéey lu rafet ci koñ bi, di imam ci koñ bi. Wax dëgg Yàlla, ku bëgg a gudd fan, joxal Yàlla sa bopp rek. Jox na Yàlla boppam mat sëkk. Li muy def soxlawu ci leen, na lislaam bi dox, nanu yar njaboot bi, loolu lay xëy ci lay gont. Kon Imam Diop, oustaz nee na mu ngi lay ñaanal Yàlla nga yàgg fi loolu te ànd ak wér. No tafal ci sunuy ñaan tamit yow, di ko jëmee ci yow, tax xam nañu la yow. Waaye yal na nga yàgg am ndam ci kaw suuf. Yal na la seytaan yi seexlu, nga nekk fi 100 at yu ànd ak wér ak wér la. Oustaz nee na mu ngi gërëm oustaz Aline Faye tamit, mu ngi koy gërëm bu baax. Nee na moom day wax dëgg Yàlla, bés bu su ñëwee da ciy dem ba jeex. Kon ndeke dem ba jeex baax na ci lu ne, waaye ci alxuraan la gën a baax. Mu ne mu ngi gërëm imam Diop ak imam Faye, di gërëm oustaz Paté ak Samba Diawo, ñi nga xam ne tey jii tant bi lépp ñooma. Mu ne bu dul compté woon ak ñoom, naaj bi xaw noo rëy, waaye bu ñu toogee di kerlu, mu sedd lool, mu neex lool. Mu ne oustaz Samba Diawo la ak Paté. Ne yal na Yàlla fayal ñu leen yiw. Mu ne mu gërëm ñi nga xam ne ñoo nekkoon ca waañ wa nag, Maguette Fall, Yaa Awa Sall ak Mariama Siis. Ñoo nekkoon ca waañ wa ba tax na ñi sant Fay ak Ngom, tubaarkalla, seen kanam yi gën a niiñ, gën a leer. Ñi sant Si ak ñekk ñeneen ñu ñooñu, mu ne wax dëgg Yàlla, ñoom dee ma sànq ñi sant Fay, nee na togg bi neex na, mat na, dara manqué wul, dara tamit cëkkul. Oustaz nee na mu ngi gërëm waa waañ wa ñoom ñëpp ñi doon togg. Ñu ngi gërëm tamit Naago Géy mi nga xam ne moom wax dëgg Yàlla, depuis soo bi léegi mu ngi taxaw. Di gërëm waa waañ wi ñëpp ñu ci doon jàpp. Di gërëm képp koo xam ne taxaw nga ci tant bi tey, taxaw nga ci liggéey bi tey, ba ñëpp ne liggéey bi rafet na, jaar na yoon. Oustaz nee na mu ngi lay sant, di gërëm, di la ñaanal Yàlla. Nee na Jaara Sarr mi nga xam ne mooy secrétaire école bi, mu ne mu ngi koy sant di ko gërëm lool, taxawaayam rafet na. Mu ne lépp lu mun ci école bi mu ngi koy def, waaye lépp lu mun ci bis bi mu ngi koy def. Mu ne mboolem ñuy jàng ci daara ji, Oustaz yi nag gërëm na, sant na, kontaan na lool, te du dañ di leen ñaan mukk nag. Te man xam naa oustaz moom ñaan gu ko Yàlla may la, tagguma ko de, Yàlla may na ko ñaan de. Moo dama ko ne del ñaan rek, del ñaan ma gudd fan rek, su ma guddee fan di nga siiw moom, te na ngay siiwee dina baax ci yow. Kon oustaz, yokki say ñaan ci ñëw ñëpp. Madame Jaxu na jafu na, nee na kooku mook borom këram ak yaayam ñoom ñëpp ñu ngi fi depuis soo ba léegi, demuñu fenn. Mu ne moom moomu nag dafa taxaw ci école bi li fiy liggéey liggéey bu rafet. Kon bu ñëpp teewee, fokk mu sant foo mu gërëm laa la in shakartum la azidannakum wa in kafartum inna adabi la shadid. Nee na tamit Maymuna Sarr, waa rawda bi mooy waa jardin bi, ñu ngi liggéey liggéey bu rafet ci école bi, bég na ci lool. Da leen di sant fii bi ñëpp yëg ko, ndax bu doon moom kese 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 liggéey bi dina cëkk wala lu bari des, waaye ñu ngi koy jàppale ci école bi, jàppale bu rafet lool lool lool. Nee na incha allahu rabbi xale yi am na ñu am ay diplôme, bëgg nañu ko joxe incha allahu rabbi. Ñuy ñaan Yàlla ñëpp ñëpp ñu gën a encouragé waat xale yi, di leen jàppale ci njàng mi. Waaye am na ñoo xam ne dañu jàppale xale bi comme dañoo bëgg a noppalu, nan ko yóbbu daara ja dénkaane ko fa. Mu ne foofu kenn joxwul sa doom ngir dénk, dañu jox xale yi pour ñu jàngal leen, yar leen. Ku ñuy jox ngir bëgg a noppalu, téyel bu ñu jox. Ku ñuy bëgg a jox nag ngir xam-xam, def ci ñoom jikko ak yar, mun nga indi. Ndax amuñ jot bu ñuy garder xale, dañuy jàngale, dañuy yare. Su ko defee nag danoo kontaan lool ci bis bii tey. Depuis suba léegi sorxo sorxo amul, depuis suba léegi nit ñaa ngi déglu, depuis suba léegi parents yaa ngi ñëw ci taabal bi. Waaye ku lebal Yàlla ku ne nga xam ne ak mën a fay. Yal na Yàlla fayal nu ñëpp, yal na Yàlla fayal nu ñëpp. Yàlla ñu ko fekk ay ati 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 at. Xale yi ngeen jox oustaz, yal na Yàlla def ci moom ñoom ndam. Wax dëgg la, oustaz ci mu jaar ba àgg fii, yal na seen doom yépp weesu fi. Te billaahi wallaahi watallaahi, ku am sa doom yaroo ko, jàngaloo ko, yow lay jëkk dul baaram ne ko yaay da ngaa bari wax. Gis naa comme dafa dóor yaayam ba damma loxo bi. Ñu dem tribunalu Géejuwaay, ñu war ko àtte, mu ñëw, ñu woo yaayam, ñu ne ko kii sa doom la, mu ne wallaay maa ko jur. Mu ne ko moo def sa loxo ni moom? Mu ne moo doom, sama doom la de, moo ma dóor ba dem ma sama loxo. Ñu ne waaye looy wax ci moom? Mu nekk kii bu génnee dana dammaa sama beneen loxo bi, na delluwaat fa mu nekkoon. Jeex na. Am sa doom nga bëgg ñu bàyyi ko ci kaso bi, ndax lan? Yaa jur ak jur ni mu mettee, matu gën a metti, mu dóor la ba damm sa loxo, mais boobu doom kenn bugg ko. Kon bu nu bañee am doom ñu mel noonu, nañu jàngal suñu doom yi alxuraan te yar leen ci diine. Ku yar nag yaa moom, waaye ku yefal ñàkk. Imaam, yal na Yàlla yàggal taxawaay, yal na Yàlla wéral cër yi. Ah oustaz nag, ñu ngi ñaan Yàlla nga yàgg ak waa Daaru Rahman lool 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 lool, yàgg boo xam ne jariñante lay doon, nga leen di jariñ, ñu lay jariñ, te jariñ mënti weesu xale bi jàng alquran bu set. Depuis soo ba léegi maa ngi déglu xale yi, te yàgg naa leen di déglu nag. Gis nga am na way jur boo xam ne yawmal qiyaam dina taxaw, yawmal qiyaam jaxasoo jàqi, du xam fu mu jëm. Doom jee ñëw ba téye loxoom, mu ne ko Yàlla kii sama yaay la, ma may jàng daan na ma jàppale ci alquran bi. Yàlla ne loo bëgg ci moom? Mu ne xanaa ma ànd ak moom dem tàbbi àjjana. Yàlla ne ko yóbbul si yaay fu la neex ci biir àjjana, jaru ko. Ah kon nañu téye lii. Alaaji Malick lii la xamoon, maam Borom Tuubaa lii la xamoon, maam Baye Niass lii la xamoon, sunu mag ñu baax ñëpp lii la xamoon. Te bu ñu jógee ni bërit dem Tiwaawan, dem Touba, dem feneen ak dem feneen, te amuñu benn doom buy jàng alxuraan. Ragal naa yawmal qiyaam bu ñu àggee kanamu Yàlla du ñu am lu ñuy lay. Dañu naan amoon nañu mag ñu baax kese. Du doy, du doy. Nanu jàng alxuraan. Gis nga daara jaf ca Pikine, ca Yëmbal, xale yi bu ñu wàccee mag ñi ñooy ñëw jàng. Dañuy jàng altine ak alxames. Te dinaa leen fi mos a invité incha allah ñëw ci conférence bii. Ay mag borom yi borom kër bu la jàngale alxuraan nga xeeb sa bopp, wallahi al azim. Wala bu ñu amatee conférence, ñoom kese, ñoom dañu am conférence soo be jant bi so, ay mag kese, ay meer kese, ay jeeg kese. Waaye bu la jàngale alxuraan nga xam ne alxuraan waaye muy téere Yàlla, teg ko ci ne nit doo jàqi mukk.
Yawmal qiyaam nag dañu ne ayna ahlul quran, ana waa alquran, kaay leen gaaw, yéenay jëkk romb incha Allah, romb dem duggi aajana. Ñi ci des nag Yàlla doo ko lijjanti seen affaire. Gis na ñooy alquran kenn du leen lijjanti, ndax ñooy gaay Yàlla subhanahu wa taala. Su ko defee nag imaam, yàlla na nga fi yàgg loolu te ànd ak wér. Imaam, yàlla na Yàlla sàmmal ak sa njaboot. Imaam, Yàlla bul mës a fàqastalu mukk ci àddina. Yàlla mi téye asamaan ba wàccut, téye suuf ba jógut, yal na la Yàlla téye. Ñun dañ koy ñaanal nag au profond de cœur, ndax dañoo xam man fu ma ko ne acca rek mu ñëw, fu ma ko ne acca rek mu ñëw. Kon dañu naan Yàlla acca ñëwal ci moom, te giñ naa ne bu ñu ko ñaanalee da koy topp. Loolu amul sax werante, sañ nañ ko waat nag. Kon képp ku fi ñëw, yal na Yàlla yokk la ba nga yëg ko. Képp ku fi ñëw, yal na Yàlla yokk la ba nga yëg ko. Yàlla sàmm la, sàmmal la sa njaboot. Yàlla barkeel la, barkeel sa njaboot. Waaye dërëm yi ngeen fi def, wallahi, yal na doon bii ajana ci yéen. Su ko defee, alhamdulilah, li la ñu amoon lu ñu wax. Su ko defee ñu jox kii nga xam ne tey ba ñu dëkk ak moom léegi yàgg na, kenn xamul ban at la, muy Njaga Sàmb, ngeen miin ko lool. Ñu bàyyi ko mu rotal fa ay kàddum, ndax dafa bokk ñi nga xam ne moom la oustaz dara jaalee bis bii. Ñëw na fi nag, indi fi lu bari lool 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 ngir bég ci mbir mi. Dara ñëw na ko nag lu dul alquran ak mag ñi seen mbind. Su ko defee ne mooy Njaga Sàmba mii ngeen gis, dëkk ba Yëmbal, waaye kenn ku ne xam ko ci télé yeeg rajo yi. Yal na Yàlla gën a sàmm baat bi te gën koo neexal, te ku la dégg rek yal na yëg, yal nay gis. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Xanaa dama siif sax Oustaz Njaga Samb, ndaxte ñoom ay kilifa lañ, buñ laa wax bay tëj, ñun njaboot gi dañ war a wax, waaye dañuy wax rek ci kaw ndigal. Ñu ngi leen di nuyu yéen gan yi, di leen teeru fii. Amuñu fi kàddu ja bërëbu alxuraan, waaye nag alxuraan am na lu mu àndal, mooy lu rafet. Lu rafet li nga xam ne moom la àndal nag, moom la ñuy seede tey si Oustaz Babacar Pouye bii. Imaam, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay Jóob. Yàlla na Yàlla dëgëral sa taxawaay. Yaax imaam Saaxo, yéen a ngi nii toog. Yàlla na Yàlla fay leen. Du nuyu parrain yi, di nuyu kilifa Babacar, di nuyu yaayu Babacar, di ndokkeel Maam Jaara ax yaa Seyda, di ndokkeel ñépp ñoo xam ne ñii dañu nekk ci daaray Oustaz Babacar Pouye. Yàlla na Yàlla dolli leen sutura, yàlla na Yàlla sàmm leen. Seede yu ñuy wax nag yu gàtt mooy ñun fii yëpp dañ fi daje, dañ fi daje, mais daje bi gën a am solo mooy jàkka jële moo nu boole. Oustaz Babacar Faye, jàkka ji am na xaalis boo xam ne bii xale yi ñu ngi koy cotiser, ci loxoom lañ ko teg. Ndigee jub te xale la. Am na waxtaan yoo xam ne yi dañuy dem ba këram di ko waxtaan ak moom, te xale la. Yàlla na Yàlla dolli ko sutura. Noonu muy def nag, noonu la ko xale yi gox bi yépp di defee. Tey jii man ku ma gis ni ma sol xam ne ñu ngi liggéey ci jàkka ji. Tey jii bu dul woon conférence bi, kon moom sa xuruma jàkka ja lay yendu. Ñoom ñépp moom la xale yi di def. Yàlla na Yàlla dëgëral seen taxawaay. Loolu nag bu amee, nit dina am loo xam ne lii am na ko, mais du ko xam. Nun ñaar ñi ñu am fii, am na sax ay boroom xam-xam yu fi ne yor fi daara, waaye ma cité ci rek ñaar, mooy imam Pape Diop daaraam ak imam Babacar Pouye bii. Macha Allah, ku nekk bëgg nga sa gox am daara ju mel noonu. Yàlla na Yàlla dëgëral seen taxawaay. Te ku ne xam ne dëkku Sénégal tey jii dañuy wax rek jox la sa doom, mais est-ce que nañuy fay, ñu ngi koy fay normal, mais lépp ñu teg ko tegoo ko ndigeex lan alxuraan. Yàlla na Yàlla fay leen. Yow mi nga xam ne yaay Babacar Pouye, xale bu jub la, xale bu baax la. Imaam yaa ngi nii toog yendu. Noonu lay def sa jàkka ja, noonu lay def si dëkk bii. Waaw, waaw, xale yi dinañ ma seede. Démb xale yi dëkk bi dañu fiy toog ak moom ba 3 heures du matin di defar ay baas.
Noonu la ñuy baagante di dem fële di ñëwaat. Yal na Yàlla fay leen. Yal na Yàlla dëgëral sa taxawaay. Nu ngi lay gërëm. Waaw, waaw, bu imam Pape nee na bu ma laa kubba ma may ka léegi nag. Waaw, nee na kii ñoo doon jàngandoo. Nee na ay moroom lañ. Nee na moom mooy magu Babacar. Babacar sës si moom rëkk, fonk ko lool, te masuñu rëkkante. Nee na lu mu jàng lu ne, jàng na ko wala lu ko ëpp. Nee na mu ngi ne teg taw ngir yaatalam ak joxe cëram. Nee na waaye boroom xam-xam bu rëy la. Nee na si wàllu woo gis na. Nee na mu bàyyi léppam ñëw teewal leen fii. Nee na ndax baayam moo doon taxaw fii si baatin. Moom dafa ñëw taxaw si zahir ak baatin. Nee na xam na loolu bu baax. Nee na Yàlla na fi yàgg di wër. Nee na ki mu topp ci moom moo toogal góor gi ci ginnaaw. Nee na moo tax mënul ñëw. Nee na ka demal, soo demee teewal nga ñu ñun ñëpp. Moo Oustaz Puy mii, nee na ñoom ñoo bokk benn baay. Macha Allah, macha Allah, ñoo doon jàngal. Fees del barigo, bu defee ndox du bari coow. Boo amul dara, nee na foo ne nga dégg coow. Nee na moo tax mu ne teg rek, déggoo rek dina si moom. Nee na giñ na ne bu la ñoo dem, nee na dinañ ko tàllal loxo, ñu xool bu laa déwén. Nee na fii naka lay melaat. Nee na Yàlla na Yàlla bàyyi leen ko fi. Waaw, ñu damay gàttal rek bu la jox ji Pape, imam Pape. Xam nga dafa am loo xam ne lii mooy wàllu jaamu Yàlla. Dafa am dëkk pour mu baax, il faut que am ñoo xamante ni ñi ñooy tax ne lii la Yàlla wax, lii la bëgg, lii la tere. Am nag ñoo xam ne ñi dañuy doxal ci wàllu àdduna. Mais Oustaz Pouy, Pape Diop, imam bi toog di ay xale, ñoom xale yi ci koñ bi ñi nga sa jàkka ji, ñooñu xurumu jàkka ji moo nu boole. Damay wax lu leer, jamono yaa ko wax sànq ne dafa tëradi. Ñoom ñii ay xale lañ, ñii seeni moroom ñooy defi leneen, mais li leen yitteel seen dërëm ci jàkka ji, lu baax ci koñ bi, lépp ci koñ bi. Yal na Yàlla fay leen. Ah, oustaz nag nee na mu ngi gërëm xale yi koñ bi yépp yépp, day na ma ko sànq ñépp nag, amul exception. Nee na tamit mu ngi gërëm soxna Ayda Njaay bi nga xam ne dafa ubbi télé fii muy Salam Digital. Ñoom ñoo nekk nii. Ba mu demee waxtaan ak ñoom, Maam Jaara moo fa dem, dana ko amul problème, nu ngeen ko bëgg rek mu defe ko noonu. Yal na Yàlla doon leen sutura, ngeen ñaanal gox bi, ñaanal dëkk bi. Oustaz Pouy, Oustaz Pape Diop, yal na Yàlla dolli leen sutura, yal na Yàlla sàmm leen.
Jaajëf Fall, kàddu yi rafet na la fudda fuuka. Li tax may jël kàddu sax moom dama am fu ma laal. Gannaaw ba nu nuyoo imam Sakho, ña ngi lay nuyu bu baax. Seex, ña ngi lay nuyu. Oustaz Ndiaga, Oustaz Ahmad. Ah, la fudda fuuka, dégg nañ alxuraan ji, dégg nañ tamit ni nga ko jàngee ak yéene ji. Mère Wali, ñu ngi lay nuyu bu baax. Moom sama yaay la, ndax sama yaay Wali la tudd teg ci. Mu nuroo sama rakku yaay lool nag, moom mii moom sama rakku yaay ji tudd Basin, dëkk Kër Moussa, benn lan. Xam nga lan moo tax ma jël kàddu? Dafa am lu may seede tuuti. Sëñ Mbay, nga baal ma, xam naa sax bëgguma wax ko. Pour dina wax ne sëñ Mbay mën na nekk ku ne. Dama jëflante moom benn muamalaat, bari na nag, mais dama ci tànn benn rek, ndax dama dëkk këram. Mu ni ma: sa kër bu àggee doo génn. Sa kër bu ak leer gi nekk ci yow, sama kër gi doo fi génn. Damay ñaan sa kër àgg nga di ko luye. Ma nekk këram ci jamono bu metti, jamono bu metti, ma jëflante ak moom. Mu dem ba tuddee sama soxna doom, waxoon naa ko fi. Waaye li gën a yéeme mooy dama am benn chantier, teg ko ci loxoom. Li gën a yéeme, chantier bi, maçon bi da ne ma 25 jours laa koy liggéey. Ci xalaatam bu rafet, mu ne ma: déet oustaz yi mën na koo liggéey ci lu eggul loolu. Maçon bi calculal ma li ma koy fay, micro laay waxee, ndax loo wax fi ëllëg di nga ko wax yowmal xiyaam, li ma ko war a fay ak minebar yi muy jël ak lépp, ñu calcul ko. Ma jël xaalis bi teg ko ci loxoom. Pour amin bi rek moo tax ma di ko wax, xaalis ni mu neex ci xol, ma compter lépp jox ko ci loxoom. Gis nga, ab kayam la jël, maçon yi buñ xëyee mu bind lu ñu ci def, mu bi di ko bind. Man la ma compté woon jox ko ko, dafa des lu bëree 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 bëri, mu joxaat ma ko. Nga xam bu doon man loolu moom day dem.
Pour dina xamal rek xelam mu rafet. Bu doon man moom 25 jours yi dañ ko ci liggéey, jël xaalis bi lépp, mais xaalis bi dafa desaat ni mu ko doon bind, mu joxaat ba carrément di ma téye ko. Yonent bi saa sam, lan moo tax ñu tudd ko Muhammadul Amin? Waa Màkka ñoo ko tudd, ñoo ko tudd de, te boobu gëmuñu ko de. Kuy dénk moom nga doon dénk yonent bi saa sallam, kuy dénk moom nga doon dénk. Ba bi muy gàdday Màkka di dem Medina sax, gis nga xale yi la bàyyi ndénkaane li Muhammadul Amin. Kon amin goo gis naa ko ci moom, ndax liy yàq ci àdduna, lu ëpp ci àdduna mooy jigéen ak xaalis ñoo koy yàq. Waaye jëflante naa moom lu baree baree bare, nga yëkkat xaalis som bu bari jox ko ko, ni ko seede sànce bi, ñi ñëpp mën nañ koo seede. Mooy fay maçon yi, mooy fay lépp, di fay ba xaalis bi des, loo xam bu doon man du des, mu compté waat mu joxaat ma ko. Loolu dafa rëy ci man. Du jëme xaalis bi de, mais defin wi dafa yéeme. Ma compté, ñu compté ma 25 jours, liggéey nañ ko ci avant 20, 20, 20 fan yi lañ ko liggéey, mu jeex tàkk. Mu toppal ma maçon yi suba ak ngoon. Li gën a yéeme, maçon bi damaa bindal ndox 10,000, ni ma mooy ndox mi. Mu ne ma doo jënd ndox, ci rëbinaam laay jëlee ndox ba móol. Xam nga sànce dafa métti, móol ak lépp moo ko géré ci rëbinaam. Loolu lu ko gën a yéeme moo façon njekk gu ne jëflante naa ko moom. Yàlla xam na ko, façon njekk gu ne jëflante ak moom, bëggul na ku ko wax. Waaye mag ñi dañuy wax ni soo bañee ku la gërëm bul def. Ngeen bàyyi ci xel nag, am na njekk yoo xamante ne mënuñu ko ñàkk a ndax siran wa alaaniya ñëw na ci alxuraan ñeenti yoon. Siran wa alaaniya, Abubakar saraxe na fàng ñëpp gis, saraxe na nëbb ko. Kon jëf ju baax fokk ñu di ko wax, ñëpp di ko roy. Mën naa jëflante mag, mën naa jëflante xale, xelam dafa rafet. Yàlla na Yàlla may la nga mottali. Yàlla na daara ji nekk ay daaray daara, ñu lay dégg di la dégg. Moom njabootam ak sama njaboot benn lan, amul maam xàjjale, benn lan. Yàlla xam na ko. Léeg-léeg nit day ñëw bëgg a jàng ci man, ma ne ko jëmal ca sëñ Bay, moom mën na koo seede. Te boobu ma ngi sos daara, te gis na ne waa alxuraan dañ naan fiir tey, buñ ko doon jaay ci borom xam-xam yi lañ koy jaay. Ndax borom xam-xam tey, borom xam-xam pour mu seede borom xam-xam ak a jafe. Diw bari na xam-xam, danga naa am na lu mu xam de. Yàlla xam na ko. Kon loolu dalul suñu diggante. Nit dina jóge këram di jàng si ci man, ni la jóge ci man di jàng këram. Njaboot gépp genn lan, ku xamul nag xamoo lu xew. Yal na Yàlla sàmm la bu baax a baax. Yal na Yàlla yokk daara ji bu baax. Ndax am na xale yu tariwul, moo tax ñun kàddu gi moomuñu ko sax, mais Fall moom ma yëngal, moo tax ma jël kàddu. Mais am na xale yu war a tariwaat, te xale yi ñu moom bis bi. Xale yi ngeen baal ñu xaq ci kàddu yi bu baax a baax a baax, incha Allah rabbi.
Ok, mbokk yi, salaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel fa tabaarakallaahu, di jiital ci nuyoo bi ñi Yàlla jiital, te mooy borom xam-xam yi, nuyu aima yi fi daje yëpp, macha Allah. Di beral nuyoo sunu yaay soxna Walimata, nga xam ne moom sunu yaayu bopp la, sunu yaayu xol la itam. Yàlla boole ñu mu yàgg lool. Comme ni ko oustaz waxe, oustaz mii mën naa wax ni ci kanamam lañu yaroo, nekk ay cëppant, mu yor daara ci sunu kanam, tabarakallahu, yar ñu, ñu yaroo ci kanamam, ñu xam ko ci mbaax ak bëgg mbaax, def lu baax ak di ko wax. Ci loolu lañ ko xam ak di yar ay ndaw. Kon ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax a baax. Waaye di ziyaara itam Oustaz Babacar, ndax lii mu def nii dafa rëy ci ñun. Yàlla xam na ne wóor na moor mi ma àndal, man semaine bi yëpp sax liggéeyu ma ko ndax yaram waxawoon jagadi. Démb ci guddi laa jógee clinique, moo tax ma xaw a yéex a ñëw. Ma ne waaye fu ma jaar rek dinaa ñëw ba mu gis ma, ndax ki yëkkati bis ni yow laa ko jagleel, kooku amoo fayam. Te même budul moom di sunu yaay soxna Walimata, yaa wali soxna Asiyatu si bu Seex Seydi Mouhamadou Mansour moo ma booleeg moom. Ma daan ànd ak soxna Asiyatu di dem mbul di ko fekk. Loolu def nañ ko miraaran. Te seen way juru góor kenn la woon ci borom daara ji, Seex Seydi Mouhamadou Mansour, jeexoon tàkk ci borom daara ji. Looloo taxoon soxna Asi moom tamit jeexoon tàkk ci moom, jeexoon tàkk ci njabootam, tabaarakallaahu. Kon bu li amee, ñun lu ñu mën a tënk daañu ko tinki ñëw fekk ci bis bi.
Loolu rek mooy sunu jataay. Te ñoom yemuñu ci tuddee ma bis bi rek, waaye dañoo déplacé wu ñëw ba sama kër, def délégation ànd ak waa daara ji yëpp. Bi mu ñëwee nee naa ko: Sëriñ Mbay, li jaru ko woon, ndax yow boo ma woowoon téléphone rek doyoon na sëkk. Mu ni ma sama yaay moo ni ma nu ma mën a def naa déplacé wu ñëw. Loolu nag tuutiwul yaa oustaz. Kon loolu moo waral ñun tamit li ñuy jagadi jagadi, ñu ne faaw ñu soox rek ñëw ba moom ñu gis ñu fa tabaarakallaahu, wane sunu mbégte, wane sunu kontaante. Maa ngi nuyu oustaz Jibi, oustaz Jibi mu tam maa ngi koy ziyaara bu baax a baax. Ñoom yàgg nañ maak ñoom, waaw, yàgg nañ ca caaro yu démb ja, macha allahu taala, lépp di rafet nag ba agsi fii, Yàlla na gën a sax. Maa ngi nuyu imam, nuyu soxna yeeg waa dëkk bi yëpp, macha allah. Xam naa daal lii mooy kàddu yi nga xam ni mënu woon a ñàkk ma joxe ko. Maa ngi jéggalu bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bu dul woon yaram wi di dañu am lu mënu ñamal tuuti nag, waaye comme yaram wi xëy na comme ni ma ko waxee, waaye bu doon benn benn seconde rek ñu barkeeloo ko, ndax iqta zamanaka bi madxi nabi tarshadi bi nazmin wa nathrin in ataqta musarmadi.
وكم أشتكي عند الإله زيارة زوايا ولكن العنان بغبدتي. وكم أشتكي عند الإله زيارة زوايا ولكن العنان بغبدتي. Mam Maodo nee na: إلهي بقطب العارفين إمامنا، رجائي وغوثي للإله وسيلتي، شيخ تجان ختام نظام للولاية جملة، به أرتجي الغفران من كل ظلتي. Mam Maodo nee na: بي أرتجي فتح المغالق كلها، وقايتنا التجان من كل شدة. وكم أشتكي عند الإله زيارة زوايا ولكن العنان بغبدتي. أنادي وهل يجدي النداء أخا الجوى، هل الدار يعطيني مرادي ورغبتي، وما زلت أرجوها من الله وحده، وإن لم أنلها يا مرارة عيشتي. وعدت وأنت الوعد عندك صادق، إجابة الداعي ذي اضطرار وذلة. Yàlla Yàlla yërëm jaam ñi. إلهي فاعف الوالدين ذنوبهم. كذلك يا رحمن كل المشيخة، كذلك إخواني إلهي جملة، وما ينتمي ربي إلى خير ملتي. وأزكى الصلاة الله ثم سلامه على خير خلق الله من غير ثنية، مع الآل والأصحاب ما ضر شارخ وما خلا داع يا إلهي لشدتي.
Yal na Yàlla gën a neexal baat bi, yal na Yàlla may la wér, Yàlla làggal ko ci wax lu baax ak wax lu neex. Sama sëriñ dama ko bëgg ba sa bind benn xasida, mu ne yal na Yàlla sa loxo làgg ci bind lu baax, waaye yal na Yàlla làmmiñ yi làgg ci wax lu neex ak def lu neex. Yal na Yàlla may la wér, tànk yi nga ñëwee, yi ngay dellu yëpp, yal na doon tànk yiw, tànk martaba bu yokk ak ijaaba. Koo ñaan Yàlla ko Yàlla nangu. Kontaan nañu lool ci teewaay bi. Defaloo ko sëñ Mbay kese, ñun ñëpp nga ko defal. Yal na Yàlla taxaw la. Njaga, kontaan nañu lool. Jërëjëfati, macha Allah. Alhamdulilah rabbil alamin.
Aca tàcc leen bu baax a baax, kàddu yi am na solo. Su ko defee nag, yaayu Oustaz Pouy, Soxna Jaara moo koy jox cadeau bi. Ah, gars yi, ngeen woy ko ndax mu xumb tuuti waay. Yéen a waa animateur bi.
كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
القرآن كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا.
أحيانا القرآن.
ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
القرآن. إلى القرآن نحتكم وبالإسلام نعتصم.
القرآن.
كتاب الله وحدنا فلا عرب ولا عجم.
Oustaz Ahmed Diouf mooy jox sëñ Sam.
القرآن كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا.
أحيانا القرآن.
ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
القرآن. إلى القرآن نحتكم وبالإسلام نعتصم.
القرآن.
كتاب الله وحدنا فلا عرب ولا عجب.
القرآن كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا.
القرآن.
ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
القرآن. فلا عرب ولا عجب.
القرآن فلا عرب ولا عجم.
Waaye tàcc leen loolu bu baax a baax waay, am na solo. Kon ñu barastiku bañ a daaw dem ci xale buñ naan Xadisa Darame. Anamu? Aca DJ waay, Xadisa Darame.
أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نور، أنت والله يا محمد، أنت مفتاح الصدور.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب
الشكر ما دعا لله داع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Les conséquences sont très graves car elles affectent la santé physique et mentale des enfants. Beaucoup développent la peur, le stress, l'échec scolaire, l'isolement. Certains enfants deviennent même victimes de délinquance ou abandonnent l'école. Face à cette situation, il est important de renforcer l'éducation, le dialogue, la sensibilisation, ainsi que l'enseignement des valeurs de respect, de paix et de solidarité. Protéger les enfants aujourd'hui, c'est construire une société plus juste et un avenir meilleur pour demain. Merci de votre aimable attention.
Waaw, yow mii daal. Waaye tàcc leen ko bu baax waay. Ah, xale bii daal, macha Allah. Ah, yow xaaral, bu verte bi lañ joxe de. Xaaral ma jox la bu bleu bi rek. Yóbbu ko. Waaw, yóbbul ma bleu bi. Ndax boobu da nga koy xotti, xamoo valeur bi. Ñun ñoo ko xam. Ñu dem ci xale buñ naan Walimata Puy. Waaye tàcc leen ko bu baax waay.
صلى الله على محمد.
صلى الله عليه وسلم.
صلى الله على محمد.
صلى الله عليه وسلم.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضائلا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
Waaye tàcc leen ko bu baax waay. Parents yi, ngeen dimbali ma, boo leen dee joxe xaalis bi, ngeen teg ko ci table bi rek pour xale yi mën a concentré. Ñu dem ci xale buñ naan Adama Soli. Boobu sant moom.
أنت شمس.
Bismillah.
أنت بدر، أنت نور فوق نور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة. الذي جمع مالا وعدده. يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة.
إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. صدق الله العظيم.
Waaye tàcc leen ko bu baax waay. Baye Mor, Yàlla nga yéex a dégg Mor waay. Ñu dem ci xale buñ naan Baye Mor Sow, bismillah. Sakho.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم.
Waaye tàcc leen ko bu baax a baax mu dem place am. Baye Mor Samba, bismillah. Ñu dem ci xale buñ naan kaay taxaw ñu laaj la. Oustaz neen da koy laaj. Aw baa màggee laa bëgg a doon?
Imam.
Ah, imam. Imam metti na de boy. Nee na imam la bëgg a nekk. Yàlla nga nekk ko ak leneen. Noo tudd? Fodé Samb, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن بطش ربك لشديد. إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد. صدق الله العظيم.
Ñu dem ci xale buñ naan Soxna Fatima Diouf. Mbootaay bi nga xamante ni Soxna Odette moo ko jiite. Wax fa dëgg neex Yàlla, indi nañu fi lu am am solo pour jàpp ci bés bi. Yàlla mi am fay, Yàlla neen ko Yàlla fayal. Ñu yàgg di ko mën.
Am na jigéen ñoo xam ne ñoo mën góor, jigéen ñooñ ci lañ bokk. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن يسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر. إلى ربك يومئذ المستقر. صدق الله العظيم.
Aywa, jërëjëf. Tàccu leen ma ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Aywa, Kumba Njaay. Léegi ñu mën naan mbootaayu Soxna May Si indi nañ fi teraanga ju bare bare, incha Allah, yàlla na Yàlla fay leen. Ñu bàyyi Kumba mu jàngal ñu Alquran. Bismillah rahmaan rahim.
Bismillah.
Waaw, Kumba, defal ndànk yow, Kumba, defal ndànk rek. Ah waaw, ana ndox mi? Àllil ma ndox rek. Souleymane Ndoye, ah acca, jëlal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون، ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا. صدق الله العظيم.
Waaw, tàccu leen ma Souleymane bu baax a baax a baax a baax. Waaye Alxuraan ji leer na. Nañu jàll ci xale bu ñuy wax Babacar Dem. Ana Babacar? Yow la? Ah waaw, Babacar, góor day gaaw wala muy luxus. Acca.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا. ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. صدق الله العظيم.
Ah, tàccu leen ma Babacar bu baax a baax a baax waaye alxuraan ji leer na. Ñu jàll ci xale bu ñuy wax Aïssa Sow. Ana Aïssa Sow? Ah, kii la, waaw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بلى إن ربه كان به بصيرا. فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق. فما لهم لا يؤمنون. وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون. بل الذين كفروا يكذبون. والله أعلم بما يوعون. صدق الله العظيم.
Ah, tàccu leen ma Aïcha bu baax a baax a baax a baax. Ñu jàll ci xale bu ñu Alassane Diallo. Ana Alassane Diallo? Voilà. Asietu Fay na jege si. Asietu Fay na jege si.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا فالحاملات وقرا فالجاريات يسرا فالمقسمات أمرا. إنما توعدون لصادق وإن الدين لواقع. والسماء ذات الحبك إنكم لفي قول مختلف. يؤفك عنه من أفك. قتل الخراصون. صدق الله العظيم.
Ah, tàccu leen ma ko bu baax a baax a baax. Yow dafa am loo war a def ak Dabaax yow. Ah, yow ak Dabaax lu ngeen di def? Waaw, may ma tuuti, taxawal nii. Ana beneen micro bi? Àlleel ma ko. Ana Seetu Fay? Kaay. Non, xaaral Daba Kaay. Day def. Ah, micro bi ñëw, kaay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. صدق الله العظيم.
Ah, barakallahu fiik yaa Dabaax. Léegi ñu jàlle ci xale bu ñuy wax Asietu Fay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناثرات نثرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا. عذرا أو نذرا. إنما توعدون لواقع. فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت؟ ليوم الفصل. وما أدراك ما يوم الفصل. ويل يومئذ للمكذبين. صدق الله العظيم.
Waaw, yow la kan? Asiyatu. Waaw, tàccu leen ma Asiya bu baax a baax a baax a baax waay. Asiya. Ah, Asiya. Ñu jàlle ci xale bu ñuy wax Roqaya Jaañ. Ana Roqaya? Yow la kan yow? Kaay, ñëwal. Yow bi ni ñëwal, kaay, ñëwal. Acca, mu gaaw. Ana Roqaya? Na jege si.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي الرحمن من تفاوت. فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد صدق الله العظيم.
Ah, tàccu leen ma ko bu baax a baax a baax a baax waay. Ana Rokhaya Diagne? Yow la, ah, ayca, yéegal bu baax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا. ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. صدق الله العظيم.
Ah, tàccu leen ma ko bu baax a baax a baax a baax a baax waay. Acca, yow Kumba, ñëwal. Waaw, acca.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. صدق الله العظيم.
Kaay yow, acca, tàccul ma ko bu baax a baax a baax. Waaye nag kii nag damaa bëgg balaa moo tar rek ngeen tàcculaat ma ko bu baax. Ay, tàccu leen ma ko bu baax a baax a baax. Aywa, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لغفور غفور. صدق الله العظيم.
Ah, tàccu leen ma ko bu baax a baax a baax a baax waay. Ah, lii xam, waaw, xam nga ne lii yomb na. Waaw, léegi nag ñu suspendre gum fii lii tuuti rek, am lenn lu ñu fi defagum, ndax xale yi fi amoon entrée en sixième daaw ak ñi war a toll ci classe CM2 ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoo leen di seconde, dafa am ay diplôme de reconnaissance yoo xamante ne, wala boog ay diplôme yoo xamante ne dañ leen koy sargalee. Yaa seeda yaa ngi nii taxaw, après ñu jox leen loolu. Bu ñu paree daal ci remise diplôme yooyu, ñu continuer programme bi incha allah. Ana oustaz, ana diplôme yi? Seyda yi, ana diplôme yi? Ñan lañ ko war a jox? Da ngeen di lim tur yi rek. Aram Siis, ana Aram Siis? Aram Siis na ñëw jël diplôme am, jox ma beneen tur rek. Aram Siis na ñëw. Mohamed Pouy, ana Mohamed Pouy? Ah, Mohamed Pouy a ngi noonu. Oustaz, ñëwal jox ko ko. Oustaz, voilà, Oustaz ñëwal. Non, yow da ngaa màgget, xaaral, toogal rek, joxal paa bi. Paa bi il faut ma jógloo ko. Paa bi il faut ma jógloo ko. Am, jógal. Yow mën nga ne yow da ngay lekk suñu ceeb ba pare doo def dara. Yow di nga joxe diplôme tey ba tas. Taxawal.
من ثنيات الوداع.
Oustaz, demel na yow doo ci biir. Voilà, téye l'affaire. Yow yéen ñett ñëpp téye leen. Acca.
ما دعا
Waaw, moom day moom mu ngi wane ne moom ci la bokk. Ndax bu fekkente ne bokk ma ci. Yow demel na yow. Yow kenn gënu la cee yey.
من ثنيات
Aywa. Kooku mooy diplôme Mohamed Pouy, ah.
وجب الشكر
Aywa, baax na. Yow photographe, yow aayoo de. Yow aayoo waay yow. Lii war nga ko mën a cadrer benn yoon mu jeex. Ñun amuñu temps de. Ah. Eh, DJ, jox ma son. Yéen soxlaatuma seen son. DJ, jox ma son yow. Eh, DJ, jox ma son. Ah, DJ bi day font rek. Non, DJ bële déggul sama wax xanaa. Baax na. Aywa, ñu yàlla ci kan? Omar Diatta, ana Omar Diatta? Yow la,